Waaw, nee naa la sëñ Modou borom jaaro bi yegsi na, moom mi nga xamante ni bu yegsee dafay daal di neex, jaaxle jeex ci réew mi ak bitim réew. Sëriñu lasaar la, nee naa leen seet bu gaaw, seet bu wóor, sëñ Modou borom jaaro bi da koy def. Nee naa leen moo ci mën, wala li nga xamante ni mooy li saxaar dalay wax li nekk ca kanam ak li nga xamante ni moom nga paas. Li nga xamante ni da nga bëgg bayre bu saf sàpp, bayre xaalis, foo toog am li nga xamante ni mooy xaalis, nomba kaaraange ak li nga xamante ni mooy tul, mën a am li nga xamante ni mooy assurance, moom sëñ bi da koy defar. Waaye yow mi nga xamante ni da ngay bëggante nopp, ñaari nit yi nga xamante ni dañoo bëggante lool ba jéggi dayoo, sëñ bi day liggéey li nga xamante ne mooy nopp ci nu mu gën a gaawee. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg tukki, tukki tëla, fu nekk nga dugg fa di lijjanti li nga xamante ne mooy papier, ñëw si sëñ bi ibbeeku, bëgg li nga xamante ne mooy bayre, foo tollu gaa yi wër la, nga yor place ak foo munti nekk. Yow mi nga xamante ni da nga am faiblesse sexuelle la, mënuloo sa soxna dara, mais soxna dara, mais hémorroïde interne wala externe, bu nëbb bi wala bu feeñ bi, dañ laa amee li nga xamante ni mooy bor, kenn mënu la ko fay. Xanaa sëñ bi moo mën, moo ëpp doole. Nee naa la sëñ bi benn sëriñ la, nee naa la sëñ bi mooy borom jaaro bi, nee naa la jaaro la ci biir jaaro yi, képp ku jëflante ak moom, nee naa la sungufam benn sunguf la ci réew mi. Sëñ Modou borom jaaro bi ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Niveau boxe ci lu baree bari bari ci carrière am mooy Sa Thiès. Heure bii may wax ak yow nii, nii saison bi tëjee nii, gis nga mbëri ñu ngi mënante ci ba saison bi tëjee. Heure bii waroon na fekk mu dugg ci ay affaire am, lijjanti passeport am, lijjanti visa am, dem Espagne, îles des Canaries, wala mu dem France, def fa benn 4 mois wala 3 mois, ba làmb gi sàjji, ba làmb gi sàjji, ba dingot, ba ndaanaan yépp combat yu mag yi, mu bàyyi benn jour combat bu mag am boo ko ay moroomam, ay adversaire lañ ca nekk, mu ne cëpp ci réew mi, yëngal réew mi, yëngal réew mi, ne sama mag daf maa daanoon Eumeu Sène, dama juumoon, ñëwaat. Ñi mu war a bëreel bari na, am na revanche ak Reug Reug, am na revanche ak Boy Niang ah.
D'accord.
Waaw, kon kooku ñu war a mën a bëri bari na.
Léegi Fadam, man ba tey li nga wax nii billaay am na solo trop, mais Sa Thiès bu fekkonte ne daan na Eumeu Sène, man gëm naa ne produit Albourakh lay doon.
Ba fii may wax ak yow nii, ba fii may wax ak yow, Sa Thiès Gris Bordeaux, ci Gris Bordeaux la yàqu.
Waaw, moom wax na ko, nee na Gris Bordeaux staffam ñoo parewul pour bëre ak Sa Thiès.
Wala dama lay wax, dama lay jox benn exemple nga bàyyi ko xel.
Waaw.
Diggante caatu, xoolal diggante caatu Yoof ak ki nga xam ne nii mooy Serigne Ndiaye numéro 2, ci Serigne Ndiaye numéro 2 la yàqoo. Diggante Zambala Góoru Sok, ci Góoru Sok la yàqoo. Diggante Serigne Ndiaye numéro 2 Góoru Sok, ci Góoru Sok la yàqoo. Day am mbër yoo xam ne nii fa ñuy teg seen bët ak fa seeni combat di toll du nekk benn. Dama lay jox exemple bu ndaw nga bàyyi ko xel. Boy Niang numéro 2, combat titre roi des arènes la jël, daanu ci. Kan la bëri jël?
Reug Reug.
Ama Baldé, combat titre roi des arènes la xëccoo, ñàkk ko. Kan la bëri jël?
Reug Reug teg ci Franc.
Mais Franc la jëli ji direct.
Waaw, mais waaw, non, c'est-à-dire Reug Reug njëkk a jël, mais.
Waaw, Reug la jëkk, non, bi muy jël Reug ci contrat bi nga ko jëlee mooy bu Reug bëri Boy Niang, mais combat bi nga xam ne moom la jël en direct mooy combat bi nga xam ne ni du ko jël am date. Léegi du ko jël wane na combat am taxaw na, mais mënu cee am date fekk Boy Niang bëriwutoon ak Reug. Mais combat am ak Franc la jël direct, mooy combat boo xam ne da koo jël tey ñu ne ko date sàngam nga koy bëri. Li ma lay xamal mooy gis nga boo daanoo ci bés bu mag, da ngay jël combat coow pour nga mën a dellu si waat ci course bi.
Waaw, mais Fadam, yow loolu benn jour wax nañ ko fii, nga ne ma non, loolu Sa Thiès bu ko defee soxla ci moom quoi.
Waaw.
Bi ñuy wax ne Sa Thiès Franc la war a jël.
Déedéet.
Yow yaa ngi
Non, ba tey déggoo li ma la wax, dama ne la Sa Thiès daa am ay nawleem yu nekk ci làmb, am ay combat.
Waaw.
Su ma bokkoon ci SFM damay génn Sénégal dem préparer ji benn long terme, xaar ba ndaanaan ni daan dikk seen biir.
Waaw, tey loolu nga ma wax nii quoi, mais keroog jour bi ma defee live bi Sa Thiès bi ñu waxee ne Sa Thiès Franc laa tafoon jour boobu noonu, nga ne ma ku taf lii, may la yow, nga ne ma man, nga ne ma combat bi.
Waaw, man.
Naan du daanu ci bés bu mag automatiquement ñu jox ko combat boo xam ne arrière loo. Boy Niang dafa daanu ci Modou Lo, ma ne xool distance bi mu jël Reug Reug, mooy am na distance boo xam ne nii dina mën a xam man bi ma jógee ci combat bi li tax ma ñàkk combat bi, kon war naa ci mën a liggéey lu tax ma gagné combat bi ma jëm. En général mbër du daanu ci combat bu mag rek automatiquement ñu jox ko combat bi gën a métti combat bi jóge woon, wala bu koy jël war na koo jël ci distance boo xam ne nii gàtt gàtt dina jege benn 5 mois 6 mois mu mën ci préparer bi mental bi mën a baax.
D'accord.
Waaw.
Ok, léegi yow gëm nga ni Aziz Ndiaye li mu wax ne Baye Ndiaye bul jox Siteu avance parce que day bañ a heurter combat wu jàmbur quoi, yow loolu stratégie wu Aziz la lu mu teg ay pion la wala lu mu gëm la?
Nga ne Aziz?
Li mu wax Baye Ndiaye bu mu bëggee jox Siteu avance, mu ne ko non non, bu ko jox avance. Aziz moo kale loolu noonu quoi, moo yàq avance boobu. Maanaam loolu mu nee na day bañ a yàq combat jàmbur parce que Modou Lo amul ak moom benn problème boo xam ne war na mën a tax muy dugal si combat am leneen loo xam ne waru si dugg.
Nga ne kaay ma xamal la ñaari baat.
Waaw.
Aziz booy wër ay meilleur amem, Modou Lo ci la bokk.
Non mais business business.
Waaw, dëgg li ma lay wax ni dama bëgg nga bàyyi ko xel. Man du ma ne kenn Yàlla ak nit te gisuma ko. Aziz mbër yi mu gën a respecté Sénégal di gën a déggante ak ñoom, gën a jegante ak ñoom, Modou Lo ci la bokk. Moo tax mbir bi mën naa am ci seeni diggante ci lu bari, mais doo dégg Aziz wax Modou Lo lu ñaaw, doo dégg Modou Lo wax Aziz lu ñaaw. Ndax Aziz dafa nawloo Modou Lo, da ko naw.
Waaw, non, xam naa loolu, maanaam li mu wax ci côté man si business bi laa nekk de, ci sport bi xam naa ne ñoom ñaar ay jaar la.
Saa yoo déggoon ñu ne, saa yoo déggoon ñu ne Alburaax.
Waaw.
Alburaax, saa yoo déggoon ñu ne jox nañ Siteu avance.
Waaw.
Dañuy noyé Modou Lo. Te Aziz nawloo gim nawloo Modou Lo moo tax mu ne ay Baye Ndiaye bu ko Siteu bëggoon sax yow waroo ko def.
Naw loola wala daa am lu muy waaj a nas?
Non, déggu li ma la wax, dama ne la Alburaax ñoom benn point la ñu am. Mooy Siteu Modou Lo ku daan bëri Balla Gaye, ñoom loolu lañ bëgg.
D'accord.
Loolu ñoom lañ
Maa ngi lay bëggee, maa ngi lay gërëm.
Xam naa ci leen de kuy dugg ci sa live bii ci sa question yu intense yi ngay posé nit ñi te xamul lu mu lay tontu.
Alaaji Fadam Tour, jërëjëf.
Jarul ngay nekk fii naan Alaaji Farantu.
Na Yàlla jàmmal.
Yéen ñiy toog di seetaan 150 personnes yi, bàyyi leen xel ci question Mor Kassé yi, ay question de paix. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Jërëjëf Fadam, merci beaucoup.
Defal la sutura, defal la xewal yu bare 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 ci barke Seydina Muhammad.
Neen waaye am na solo.
Képp ku ñuy seetaan rek ak képp ku nekk ci suuf rek, ñu ngi lay, bu fekkee wax nañ fi loo xam ne arrangé wala ñu ngi koy jéggalu.
Dëgg la, jërëjëf.
Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke weeru gàmmu gi ñuy dugg, ci barke Cheikhou Tidiane.
Amiin amiin amiin, jërëjëf Alaaji Fadam borom mayga bi nee na moo.